Nuyu Sénégal, di nuyu àdduna ñëpp. Waaw, ñun waa Tacko TV, ñun ñoo fi ñëw seet si sunu mbër boo xamante ni que ne mi ngi ci làmb, nekk écurie Papa Kane. Ndax dëgg Yàlla, ñu ñëw seet si ko, mais biñ ñëwee sax, ndeysaan, niñ ko fekkee neex nañu. Ñu bàyyi ko mu présenté boppam. Bisimilah.
Asalaamaaleykum mbodu àdduna bi, asalaamaaleykum mbodu làmb. Balaa ñuy wax loolu, dañuy jàll suñu papa Double Less, di ko ñaanal Yàlla fu mu jógee, fu mu dem gën a ko fu mu jógee. Di masawu Balla Gaye tamit, di ko wax sigil ndigaale li ñu bokk, di ko jàll waa Sénégal gi yëpp. Waaw, loolu lañ mën a wax pour l'instant.
Waaw, ndax dëgg Yàlla, fi nga commencé sedd na xol ak lu làmb la dal. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi koy waxee ñun ñëpp, di jàll ñëpp ak lu làmb. Waaw, ndax dëgg Yàlla, tey dañoo ñëw seet si la, bëgg a xam lu bari ci yow, sa carrière làmb, fi nga commencé ba tey fii nga agsi. Moo waral sunu déplacement ñëw seet si la tey.
Ah père, tey def ngeen loo xamante ne man sax surprise la si man quoi, parce que wax dëgg Yàlla, def ngeen loo xamante ne sax mën naa yéen ko njëkk a def, parce que am na ñoo xamante ne tey ji ñu ngi dund làmb, parce que ñun làmb rek lañu am, parce que ñu yàgg nañoo bëre, mais mosuñoo am lii nii. Kon tey ñii lii ba leen ko defee, dañ siy kontaan, parce que tamit dañ siy mën a génn tamit li nekkoon li mu dëxañu suñu ñëpp, dañ koy mën a génne, parce que ñun làmb lañ am quoi. Man yaakaar na su ma juumul, 2017 laa dugg si làmb.
2017.
2017 laa dugg si làmb, bëre 2018.
Ngay dugg ci làmb 2017, ñaata at nga am?
Boobu xam naa maa ngi am ay 22 ans laay am, ay 22, non, 23 ans lay am. 23 ans lay am, waaw. Si laa bëre 2018, 2018 bëre 2019, 2020 moom jotuma ko bëre, ak 2021 bi.
Waaw, boo ñu bëggee expliquer sa carrière làmb, sa premier combat.
Waaw, sama premier combat maa ngi ko bëre jour combat Alioune Seye Boy Bawol.
Alioune Seye.
Alioune Seye Boy Bawol laa bëri quatrième combat.
Jour boobu nga bëree sa premier.
Waaw, jour boobu laa bëree sama premier combat, waaw.
Quatrième combat nga bëree.
Quatrième combat laa bëree, waaw.
Yow yaa ci am ndam wala dañ la daan?
Non, maa si am ndam nag.
Waaw, bu loolu weesoo, actuellement làmb, gis nga ni situation yi demee, ndax feebar bi, ñi ngi ñaan Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, parce que gàllankoor na làmb, ndax dëgg Yàlla. Te chaque jour que jëfee li ñuy wax rek, ñun avancement làmb moo ñu ñur, ci la ñuy yëngu, moo ñu tax a jóg, ñun Tacko TV, parce que télé askan bi, télé askan bi la, surtout askan bi la. Léegi nag ñun li nga xamante ni que nag loolu lañ la bëggoon laaj mooy actuellement ni dafa mel na entraînement nga jógee.
Waaw, actuellement ni entraînement laa jóge, parce que père, ñun ay sportif lañ. Ñun Yàlla dafa dogal ñun ay sportif lañ quoi. Ñun sans làmb, maanaam dañuy fubali wala ñu dem def beneen sport, parce que ñun sportif lañ quoi. Bu ñu entraîné wu sax dañuy feebar, parce que ñun sport ñun moo ñu kontaan loo quoi. Waaw, ñun moom bu ñu tëjee làmb ak bu ñu tëjul làmb yëpp, dañuy dem entraînement yi, parce que ñun moom lañ am quoi, waaw.
Waaw, loolu for nañ ko ci weewu béy ne yow moom làmbu tëj ak ñàkk bañ a tëj, yaa ngi ci sa bopp. Mais fi mu toll, lan ngay waajal ak lan ngay parel say fans?
Waaw, maa ngi préparé loo xamante ne wax dëgg Yàlla, dañuy ñaan Yàlla rek, lu su mel ne ay ñëw Ousmane Ndouré nii ak lu su mel ne Pape Seck defee waa Café gi, ñu gën see jàpp, parce que ñu ngi siy jàpp bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, jooyu ma dara, manqué ma dara tamit. Wax dëgg Yàlla, problème bu mu am tamit, may ñëw ñu jàpp ma si bu baax a baax a baax. Xam nga, damay ñaanal Yàlla ñu jàppaat, parce que tamit làmb daa métti quoi père, làmb daa métti, làmb moom daa métti quoi. Il faut que ñu boole loxo yi, dajaloo, jàppale mbër yi, parce que mbër yi moom benn problème am, man yaakaar ah man moo ko benn problème la am, muy man nan laay dem entraînement, nan laay def man ba génn si man, loolu laay xool quoi. Parce que tamit kenn ki la bëgg moom jar na liggéey ba dee, waaw, parce que tamit bëgg ni dafa métti quoi, di ko teewal fu nekk, parce que grand ñun amuñu seen fay, dañuy teewal fu ne, dañuy namoo. Kon kooku noonu dafa jar ngay rey sa bopp, dafa jar ngay rey sa bopp quoi.
Mais actuellement lan ngay paral say fans fi mu toll nii? Am nga combat wala amagoo combat? Wala avant feebar bi am nga combat wala?
Non, amoon nañ combat, mais combat bi jotu woon taxaw quoi, parce que feebar bee taxoon. Amoon nañ Maag benn boy bu dëkkoon Kër Mbaye Fall.
Yow ak kan la woon? Yow ak kan la woon? Kër Mbaye
Caatu Kër Mbaye Fall. Waaw, mais après corona bee taxoon.
Ban promoteur moo ko?
Non, man xam man as mooy sa ménageur. Yaakaar naa combat boobu Jax moo ko naroon tëgg. Parce que man sama combat, waaw, daa mel sama combat yëpp, ñaari combat, benn Jax ma ko tëggoon, benn promoteur bees ma ko tëggoon.
Mooy Jax
Ba tamit maa ngi koy nuyuwaal tamit as, parce que mu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax. Su la joxul combat sax, dina la woo ni la booy foo toll ak affaire yooyu noonu, parce que man sama grand la, sama xarit la. As ménagère tamit ñoo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu suñu waa équipe tamit.
Ku mel ni Ibba Boy Thiam, Cheikh Thiam, Gannaaw Jegaan tamit ñu ngi leen ñu bëgg, ñu tamit ñu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla ñu siy jàpp, waaw.
Waaw, léegi yow fi mu toll nii pare nga, pare nga carrément, pare nga, am na loo dencal say fans?
Waaw père, ñu avance la ñuy woon parce que tamit maa ngi entraîné moom, jërë wax kenn boo fi mee ko ñëpp xam noo nekkee woon.
Mais jamono ji am na promoteur yi waxtaan ak yow?
Waaw, instant bi nag corona bi taxoon, mais instant dinañu woo suñu ménagère, laaj ko moom fa lañ toll ak ñun quoi, parce que soxla nañ combat trop. Instant suñu yaram a ngi xasan.
Lan nga mën a wax say fans fi mu toll nii?
Waaw, suñu fans yi leen ñuy wax mooy ñu xaaraat. Waaw, ñu xaaraat, ñu takk lépp lu ñu am jàppale ñu ko quoi, parce que tamit làmb moo metti, comme ni la waxoon, làmb moo metti quoi, parce que tamit ñun ñuy bëri ci tamit dañoo bëgg tamit gars yi jàpp si wàllu bolo gi béy, parce que boo amee fans yoo xam dañuy dem stade seen doole demul noonu tamit na si gars yi mën a jàpp.
Mais autorités yi nekk ci dëkk bi comme Yeumbeul Sud, autorités yi, est-ce que jàppale bi war ñi ngi lay jàppale?
Waaw, am na ñoo xam ñu ngi siy jàppale nag, parce que ku su mel ni Modou Mbène moom maa ngi gis loxoom. Grand Bara Gaye, Waaw, grand Bara Gaye tamit mu ngi si jàpp bu baax a baax a baax, parce que ñoom sax boo xoolee ñoom defuñu ñuy mbër.
Diop, doomu Dame Diop.
Parce que ñun boo xoolee ñoo bokkoon bi quoi, ñu dañoo defee comme rak bu ñu bokkoon ndey ak baay, parce que bu ñu demee duñu jëkk si xaalis jox la, mais dinañ waxtaan ak yow, indiwaat la, xam la dolli la, gën laa ñaaxaat ba pare yëkkati lu ñu am jox la ko quoi. Parce que tamit nit tamit kenn ko xeebal lu mu la jox. Waaw, parce que ñoom tamit ñu ngi ci jàpp bu baax a baax a baax, xanaa dolli ñu gën see jàpp, parce que ñun tamit drapeau Yëmbal lañ bëgg a teewal. Parce que ñu sport léegi dafa dem benn moment boo xam te ne affaire gox la quoi, affaire gox la, parce que tamit nii boo daanoo tamit danaa Yëmbal la dëkk wala ñu ni Géejawaay la dëkk. Kon tamit ñun autorités yi ñoom la ñuy teew, parce que ñun ñooy suñu Malick Gakou, ñun ñooy suñu Malick Gakou quoi, ñun lañ tiitaroo. Bu ñu demee Géejawaay ñu ne Malick Gakou, ñun ne Modou Mbène lañ am, wala ñun Bara Gaye lañ am. Kon ñu tam war nañ mën a jàppale mbëri quoi, war nañ mën a jàppale mbëri bu baax a baax a baax a baax, parce que mbëri ñuy topp seen ginnaaw moo bari. Waaw, mbëri ñuy topp seen ginnaaw ñoo bari, parce que mbëri benn problème lañ am mooy ñi leen jënd balogu bi, parce que promoteur tamit benn instant bi ñoom xool ñu ko mën bëre, boo doon bëree ba daan si kaw air bi tamit xooluñu loolu, li ñuy xool mooy ku mën a jënd balogu bee. Ñu kon ne ñoom tamit dinañu waxtaan, dañuy tàllal loxo rek ñu mën na gën a mën a jàppale quoi, ñu gën a mën a jàppale bu baax a baax a baax.
Waaw, mais loolu moom ndax dëgg Yàlla yow li nga am comme mbër, am na ñoo xamante ne tout le temps damay xool mbër yi dañuy jooytu loolu, muy maanaam autorités yi leen di jàppale, parce que comme ni nga ko waxee, làmb dafa metti, mais nag comme yow am nga ñoo xamante ne ñi ngi sa ginnaaw, ndax dëgg Yàlla yaakaar nañu ne kon yow bu saison bi ubbee dans les normes war nga mën a am combat.
Non, man kay bu ma sañoon père sax man ñi ñëkk a bëri si laay bokk, parce que instant bi xaar bi yàgg na, Yàlla moo ko dogal si man nag, parce que tamit nit moom du may boppam, parce que nit moom bu doon may sa bopp rek xam nga mooy loolu. Mais nañu ñaan Yàlla tamit Yàlla may ñu combat boo xamante ne tamit dañ si am ndam, parce que actuellement ni ndam lañ soxla, parce que maa ngi si deux combats, deux victoires. Waaw, damaa bëgg a demaat ama benn combat rek muy troisième victoire.
Loolu sax dama ci doon bëgg a ñëw, mais comme déclenché nga ko. Bon, dama bëggoon xam ñaata combat nga am ak ñaata victoire ak ñaata défaite.
Non, man ñaari combat la am na, ñaari combat arène la am. deux victoire Waaw, deux victoires.
Ñaari combat arène.
Mais nag man damaa bëri si àll bi doo ko ñëw, bëri naa Jurbel, bëri naa Mbàkke.
Macha Allah. Maanaam drapeau yi bari na, nag yi bari na.
Waaw, ñun daal mbapat nañ quoi, jàng nañ, mais tamit xam nga làmb gii la kenn ko jeexal. Làmb moom kenn ko jeexal, mais ñu si ginnaaw suñu waa équipe rek ak dirigeant yi tamit di jàngaat tamit, di jàngaat bu baax a baax, parce que ñu ay xale lañ, dañuy jàng, école lañ yor, dañuy jàng rek. Waaw, bëri moom géej la, kenn mënu koo jeexal. Mais ñoo ngi suñu bopp, ñoo ngi si suñu entraînement, ñoo ngi def daal li mbër war a def.
Mais jàppale bi war c'est écrit, est-ce que ñu ngi lay jàppale, jàppale bi war?
Waaw, gars yi moom ñu ngi si jàpp bu baax a baax a baax. Gars yi ñu ngi si jàpp, ay grand Iba, grand Cheikh Thiam, Boy Thiam, parce que tamit ñoom da lay conseillé, da ngay bëree parce que ñu de nii nga war a def, nii nga ko waroon daane affaire yooyu. Kon ñu ngi si jàpp quoi, parce que tamit nit kenn ko xeebal li mu yor, parce que am ñoo xaalis la la mën a jox, am ñoo xam conseil la la mën a jox, am ñoo xam te seen technique la la mën a jox. Kon ñun tamit man li ñu may jox ni xeebu ma ko, wax dëgg Yàlla xeebu ma ko.
Mais lépp li war a am lépp ci écrit, yéen seen écrit Papa Kane am na ko?
Waaw, wax dëgg Yàlla am na ko bu baax a baax, waaw, parce que suude nañ, ñun benn lañ, amuñu affaire mbër yooyu noonu, parce que ñëpp benn lañ, dañuy bokk kaf, bokk ree, bu amul ngemb àll sama ngemb. Wax dëgg Yàlla ñun daal foofu daal jàmm lañ fa am daal, am nañ fa jàmm.
Waaw, mais dafa am loo xamante ni dama ko foroon ne dama gis ne mbëri dëkk ci banlieue bi, surtout côté bii nga dëkkee, dañ doon wax ne dañoo bëgg a taxawal benn mouvement boo xamante ne que ne mbër mu ci nekk boo waree bëre nga bokk ci écrit bi ak écrit bële, taxaw bi ci war dañuy war a ñëw taxaw ngeen entraîné doo defandoo li ngeen war a def lépp. Est-ce que loolu dëgg la?
Waaw, loolu baax na, parce que tamit man bokk naa 100% Yëmbal bi, parce que 100% Yëmbal maa ngi si WhatsApp, maa ngi si groupe WhatsApp bi.
Est-ce que 100% Yëmbal bi, est-ce que daj nañu écrit yi nekk ci banlieue bi yëpp?
Non, xam man tamit Man damay see dugg rek, parce que diwaan Moom tamit maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla, moom tamit Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, parce que sama premier combat tamit moom ñi gën a dox sama premier combat si la bokk diwaan, parce que moo yóbbu si aas ni ma kii boole ma aas ba jox ma combat.
Yëmbal Sud.
Moom tamit maa ngi koy ñaanal bu baax tamit, bu amee combat Yàlla na ko Yàlla may ndam, xam nga. Mais tamit 100% man moom si dugal, mais maa ngi dëggal vocal tamit waa yëmbal gaa ñu ngi si jàpp bu baax, parce que tamit ku am combat, mbër bu ne da ngay joxe 200, te loolu tamit wax dëgg Yàlla mbër mi tamit bu su dara mën na see jënd, mën na see jël oto, mën na see yokk ay regroupement am affaire yooyu tamit, loolu tamit baax na trop wax dëgg Yàlla.
Mais 100% yëmbal bi war na mën a fës comme ni Parcelle mbooloo mel ak yeneen écuries yi ci des.
Waaw, parce que tamit gars yi ñu ngi si liggéey quoi, parce que xam naa day doog a door moo tax, mais instant mu ngi amee tànk, parce que mu ngi am ay jéego quoi, parce que tamit fan yi passé rek gars yi ñu ngi def ay tournois yoo xam ne ñoo ngi dem ay géej waaye dem di football yi affaire yooyu noonu. Kon instant mu ngi commencé màgg, parce que dem na ba Kër Massar, yaakaar naa benn barak ba jàpp buun affaire yooyu noonu.
Mais yëg nga li CNG wax ci mbër yi? Parce que de wàllu vaccin yi.
Waaw, wàllu vaccin yi moom amul lu mu si wax, parce que ñun tamit dañoo yor, parce que tamit nit boo joxe sa bopp rek amatoo si sa bopp cër.
Non, dama bëgg a xam. Vacciné nga wala vacciné
nga? Actuellement ni moom wax dëgg def vacciné gu ma, mais instant bii ne wax dëgg Yàlla dëgguma, dama am kilifa, ñoom bu ne ma demee rek damay dem, parce que maa opté doon mbër quoi.
Mais yaakaar naa message boobu sa staff, say kilifa war nañoo yëg message boobu.
Waaw, yëg nañ ko, mais ñoom rek laay déglu quoi, parce que tamit nit boo joxe sa bopp rek da nga war a joxe lépp, parce que nit waroo joxe bopp roccu làmmiñ, te yaakaar naa lépp bu nekkoon lu bon du ñu si dugal quoi, mais ñoom bu ñu demee ba ne man lii nga war a def rek, man loolu laay def.
Mais yow par jour boo dee entraîné, ñaata séance ngay def?
Non, actuellement ne ñaar séance laay def.
Da ngay maintien ñaari
Waaw, dañuy maintien ñaari séance parce que actuellement dafa tàng quoi, instant dafa tàng tamit, instant bi làmb tijjee tijji na tijjeegul quoi, mais bu demee ba toog si lañ door a xam nag li nga war carrément, li nga war a liggéey.
Waaw, kon mbokk sunu mbokk yi, ñu ngi leen di gën a présenté sunu mbokk mi rek, sunu doom la, sunu jarbaat, sunu lépp. Parce que ñun Tacko TV, ñun moom askan bi moo ñu ñor ak mbëru banlieue bi. Ba war na moo waral ñun ñu jóg di sol sunu dàll di dem di seeti mbër yi, parce que dañ leen a war a jàppale, parce que comme ni nga ko waxee, làmb dafa metti, muy ci wàllu fans yi, wàllu lépp loo xamante ne que ne lu jëm ci làmb metti.
Non, wax dëgg Yàlla si bi da danañ ñaanal quoi, parce que tamit dañuy dugg si ruq-ruqaan, parce que am njox ñu ñun tax xam nañ ñu sax, mais am na foo xam ne eggagun fa. Kon tey boo la ñëwee seet si ñu, ñu war a génne li nekk si ñun tamit, ñun dañ koy rafetlu. Te dem site bi dañuy ñaan Yàlla mu dem ba dooni télé.
Amiin, amiin.
Mu dem ba dooni télé tamit, gars yi mën see gis seen bopp, parce que làmb noo ko jàppee rek tamit noonu la lay wisee quoi. Parce que làmb dafa metti, parce que lii dafa neex quoi, nga ñëw ñu toog ñu laajal sa xalaat nga wax, dafa neex quoi. Tamit di gërëm tamit ñi ñuy jàppale père, comme ñu ñuy wax, xam nga làmb noonu dafa nekk loo xamante ni bàyyi mooy loolu. Ñuy gërëm ñi ñuy jàppale, su mel ni ay Assane Ron tamit sama grand bu baax la, wax dëgg Yàlla da siy jàpp. Assane Ron, waaw, Assane Ron, parce que tamit li ma xañ a dugg si làmb yëpp moom la, parce que man football laa doon pratiquer, dem mënoo mën ngaa nekk mbër, ñu commencé waxtaan affaire ba mu dugg ma si affaire làmb, te boobu ba tey maa ngi si gis sama bopp. Wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant, maa ngi koy sant, di ko ñaan Yàlla bàyyi ko fi tamit gudd fan ak wér gu yaram, ak ñenn ñi tamit ak waa kafe gi, di gërëm grand Ibou Sare, grand Birane, Ousmane Noreyni ak waa kafe gi ak Maodo, di gërëm sama yaay bopp nag, mère Binta Wade, parce que moom moo dëkkoon si kër gi, mais léegi daa toxu. Wax dëgg Yàlla mère ba tam maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, samay combat la siy jàpp. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm.
Waaw, mais dafa am loo xamante ne il fallait que ma wax ko. Muy ci banlieue bi, Yeumbeul Sud. Parce que Ousmane moomu nga wax noonu, Noreyni, dama ko xam. Parce que gëm naa ne mbër yu bari bu ñu toppoon ci ginnaawam di déglu ay conseils am, je pense que ne dinañu dem.
Waaw père, foofu dama si wax lu, parce que bu waa banlieue bi meloon Ousmane Noreyni, comme mbëru banlieue bi dem nañu, parce que Ousmane dama koy gis bul dara rek day dem mbapat dem seetaani, parce que léegi loolu dafa bokk su ñun quoi. Làmb da nga war dem mbapat di xool mbër yi, di woote si télé yi, parce que tamit mbër yaa koy jaay quoi. Ousmane Noreyni wax dëgg leen koy sant bu baax ba du gërëm, parce que tamit moom ñëkk a jël tamit benn boxeur boo xamante ni moo si jàpp daal, am na loo xamante ne xam nga.
Kon yow yëgoo feebaru làmb daal, maanaam yow li jafe lépp.
Non, wax dëgg Yàlla man yëguma dara quoi, wax dëgg Yàlla ñu ngi si jàpp quoi, parce que tamit liy waaj waa feccu liir bu neexee nda yaa jàpp sa mag yow quoi, parce que tamit seetaan nuñ ma quoi, wax dëgg Yàlla seetaan nuñ ma, ñoo ngi yéen di ñoo ngi def ay jéego du dox, xam nga la. Sekk tamit moom mu ngi ciy jàpp tamit, xam nga am yoo xamante ne mooy dem si Modou Meen, xam nga am yeneen yoo xamante ne sax man damay gis gars yi di leen ko def sax ndax man xam nga comme man tamit damaa war a toogaat samay tànk, fonk sama bopp, gëmaa sama entraînement ndax ñoom.
Waaw, li nga wax noonu, comme ni ñu koy waxee rek, mbër da nga war a gëm sa bopp. Et gëm sa bopp du question ne rek entraîner ñëw dem ci làmb ja bëre. Da ngay fonk sa askan, Te ñun mooy li may wax rek, ñun moom Tacko TV tout le temps que jëfee ñi ngi am ay fenêtres yu ñuy yërnu. Te li ñu jot a yërnu ci yow muy yow, ndax dëgg Yàlla am nga cofeel ci say waajur. Waaw, parce que am na lu ñu sàcc tuuti ci lu ñu xam ci say waajur. Et te ñaanal gi ñu lay ñaanal loolu yow yaa ngi ci mën a confirmer. Waaw, maanaam yow làmb ji bi nga ciy dugg neex na leen wala neexu leen?
Non, wax dëgg Yàlla ñu xam moom dama am waajur yoo xamante ne ñoom lu mu bëgg dañ koy bëgg. Am naa papa joo xamante ne daanaka sax man du sama papa, sama seex la. Sunu bu ma fekk suñu kër sax nanga naa ñii sax juruñu ma laay wax, juruñu ma quoi. Parce que ñoom wax dëgg am naa benn ñoom benn kii boo xamante ne daal Yàlla na Yàlla xeeb dolli tamit may leen gudd fan wér gu yaram, muy sama papa Seex ak sama yaay As Diallo ak ñoom fa nekk ay papa Ira, papa Talla ak sama turandoo tamit ñoom fa nekkal. Di sant waa koñ bu baax a baax parce que su ma amee combat dañ siy jàpp père, su ma amee combat dañ siy jàpp, xam nga mooy loolu. Wax dëgg Yàlla maa leen sant bu baax a baax a baax di leen gërëm.
Kon daal yow fi mu toll nii yaa ngi soññ say fans pour ñu préparer, yaa am na loo leen daasal wala amoo loo leen daasal?
Non père, xool nañ gën a jàpp parce que am na yoo xamante ne sax di ko wax sax baaxul quoi, waaw baaxul, voilà baaxul.
Da ngay bañ a làmmiñu sa bopp Daal.
Mais dama la wax leen te xam nga tamit laa waxoon mooy li père wax rek, jaru ay maa ngi entraîné, jaru wax dëgg Yàlla bu ma ñëwee stade fi mu ko dañuy xam ne kii ne toogoon di nelaw.
Non, loolu moom ñun mën nañ ko confirmer.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla li may wax sama fas moom wax dëgg Yàlla xam nga man dinaa la woon su ma ñëwee dañuy xam ne kii liggéey na. Waaw, man su ma ñëwee dañuy xam ne kii nii wax dëgg Yàlla jox na làmb cëram. Waaw, wax dëgg Yàlla moom man noonu laa mel quoi, parce que sportif laa. Xam nga dañuy ñaan Yàlla tamit yàlla na Yàlla xeeb dolli. Bàyyi ma sama grand yi tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi si jàpp bu baax a baax a baax. Di nuyu sama grand bi ma dëkkal fii tamit muy grand pape, grand pape mooy ngeen romb noonu si bunt bi, moom tamit mu ngi si jàpp ak Bousso mi tamit ñu ngi si jàpp bu baax a baax a baax père. Wax dëgg Yàlla ñu ngi si jàpp bu baax a baax, alhamdulilah.
Ah mais kon ñun mënuñu lu dul gërëm la, sant la, di la ñaanal.
Waaw, di gërëwaat Tacko TV rek. Di ko ñaanal Yàlla, xam nga Yàlla comme da ngay doog a door, Yàlla na dem ba scène bi nekk benn scène bu mag, nekk benn télé boo xam te tamit waa Yëmbal ñoo ko tiitaroo.
Amiin, amiin, amiin. Amiin.
Parce que tamit lii père dafa neex, dafa neex quoi. Xam nga parce que fekk mbër yoo xamante ne ñu ngi suuf saako yi, maanaam nekk suuf man noonu laa ko mën a waxee quoi. Laaxatu nañ laaxatu boo xamante ne xam nga mënuñu kenn mënuñoo génne. Yéen tamit ngeen def tout tout di ñu génne ñu nga xamante ne yor ñu xaalis bi leen jox, yor ñu paas yi leen jox, ngeen dagg seen lépp ngir la ngeen bëgg ñoo jàppale te Yàlla tax. Yàlla boobu tamit du leen seetaan quoi, yal na leen Yàlla delloo lépp.
Amiin, amiin, amiin. Mais Tacko TV yéen a ko moom.
Tamit di la ñaanal yow tamit nga nekk suñu grand bu baax yow tamit. Saa bu ndee ñuy wax waxu làmb la ñuy waxtaan, man su ma namee làmb sax yow laay seet si.
Amiin, amiin. Waaw,
Xam nga su ma namee làmb man yow laay dox ba sa kër seet si la.
Loolu moom dëgg la.
Xam nga tamit wax dëgg Yàlla kontaan naa trop.
Dëgg la.
Parce que instant ba nga may woo tamit damaa fekkoon ma nekk salle ba di ñëw.
Non, wane nga ko.
Wax dëgg Yàlla, waaw, mooy loolu daal, yow daal sama père nga.
Yal na Yàlla def jàmm rek.
Alhamdulilah, Yàlla na may ñu tamit ñu fekkee suñu njëriñ tamit ngeen fekke ko.
Amiin, amiin.
Parce que tamit yéen tamit da ngeen bokk su ñun.
Amiin.
Parce que tamit histoire tamit ki ko fekkee rek moo ko mën a nettali quoi. Da ngeen bokk su ñun quoi, wax dëgg Yàlla da ngeen bokk su ñun.
Jërëjëf, kontaan nañu. Léegi nag dañ lay bàyyi nga gërëm ñi nga war a gërëm ñëpp, su ko defee ñu bàyyi la kàddu.
Waaw, santaat Yàlla rek, gërëm suma ñaari waajur, parce que tamit nit tamit lu mu am lu na nga gërëmee ñaari waajuram, parce que tamit ñun ñooy suñu gàllaaj daal père. Waaw, suñu yaay ak suñu papa mooy suñu gàllaaj, ñoo tax ñuy reyante yëpp, parce que làmb buñ siy dugg ñu ñëpp pour tere suñu yaay moo tax quoi. Wax dëgg Yàlla yóbbu suñu yaay Màkka comme yeneen mbër nañ koy defee. Xam nga jënd suñu papa kër comme yeneen mbër nañ koy defee, bëgg nañ ko quoi, parce que buñ sañoon suñu yaay tamit nekk si saal yi. Xam nga la suñu papa yi dawal oto tamit bëgg nañ ko quoi. Mais Yàlla tamit mooy tracé jaam fu mu war a jaar. Xam nga dañuy ñaan Yàlla cat ba ñoo topp.
Amiin.
Ñaan suñu borom tamit mébét bu ñu am ak vision bi ñu am tamit Yàlla mañ tamit daan koy jéem a jëli quoi. Wax dëgg Yàlla li mbëri bëgg bëgg nañ ko trop.
Amiin, Yàlla na ko Yàlla def.
Suñu papa yi daw si oto yi dinañ yóbbu si màkki affaire yooyu noonu. Yéen tamit ngeen fekk suñu njëriñ daal. ngeen fekk suñu njëriñ, wax dëgg Yàlla ngeen fekk suñu njëriñ.
Amiin, amiin,
Di gërëmaat grand pape sama dëkkandoo yi, di gërëm Bousso, di gërëm suma yaay, di gërëm sama papa, di gërëm mère Binta Wade, sama maman boobu, sama maman bu baax la, wax dëgg Yàlla si jàpp. Damay dem këram mu yëkkati xaalis bi daal may jox ak bool di ma conseillé naa ma nii nga war a doxee ak nii. Di ko ñaanal tamit mu fekk sama njëriñ.
Amiin.
Parce que tamit ñun dañoo war a fekk sama njëriñ papa.
Amiin, amiin.
Dañoo war a fekk sama njëriñ wax dëgg Yàlla. Parce que tamit am na lu ñu bàyyi si man quoi, am na lu ñu bàyyi si man yoo xam bor yoo xam dama ko war a fay.
Amiin.
Daa am bor yoo xam ne père dama ko war a fay. Te tant que fayu ma ko rek wax dëgg Yàlla du ma kontaan.
Ah, yàlla na la Yàlla yombalal loo ko fayee.
Amiin, amiin.
Yàlla na la Yàlla yombalal loo ko fayee.
Amiin, amiin.
Vraiment kontaan nañu ci seet si biñ la seet si ñun waa Tacko TV.
Non, maa leen gën a kontaan.
Ndax dëgg Yàlla di gërëm samay caméraman. Liggéey bi rafet na. Tacko TV mbëru banlieue bee ko tax a jóg. Loolu moo tax ñu taxawal ko. Bon, man mii di wax ak yéen maa ngi ci làmb, mais lii sunu alal la. Li.